7 waxtu tegal 30 simili ci Télévision Futurs Médias. Mbokk yi, bisimila ci xibaar yi. Bokk na li ci gën a fës nag, ndigal jibati na fële ca diwaanu Touba. Ki nga xam ne moo nekk xalif général des Mourides, Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, nee na nag bu kenn amati li nga xam ne moo nekk manifestation foofu nga xam ne moo nekk ca dëkk bu sell ba. Yëkkati yooyu kàddu ni ki tey ji, moom xalif général nee na képp ku am yëngu-yëngu wàllu politique na nga dem defee ko feneen fu dul Touba. Dialogue national li nga xam ne moom la ñu fas yéene waxtaan daal, lépp fi mu ne leer na. Daan nañ jël nag teg ponk yu juróom-ñeent ci ay commission la ñu amal. Bi nga xam ne nag moo soxal wàllu politique, bu jeexee faw nag ñu am li nga xam ne moom moo nekk ab maanaam mbir bu ñu daal di teg, rawatina ci wàllu candidature yi. Yàq ya nga xam ne moom la ñuy def ca consul ba nekk ci diwaanu Milan, sénégalais yi nga xam ne nag ñoom ñoo fa ne, ñoom jamono ji mer ba futtu la ñu def. Niki tey ji la ñu daje nag, la ñu bëgg moo nekk di ñaawlu la nga xam ne moom moo fa xew, ndax nag ñenn ay ci sénégalais ñoom ñoo ko def ngir manifestation. Leneen ci xibaar li ci gën a fës ci ponk yi bokk na ci nag nu ñuy def ba wàññi li nga xam ne moom moo jëm ci ñi ñuy tëj ci kaso yi, naka noonu tamit wàññi ñi nekk ci biir kaso yi. Moo waxtaan woowu nag moom la ñu amal, fexe ba nit ñooñu suñu génnee tamit ñoom tamit mën a duggaat bu baax a baax ci biir askan wi. Mbokk yi, lii lenn la ci ponk nees gis ñu faram fàcce. Kon ni ma leen ko junjee woon léegi rek, xalif général kuli murit Serigne Mountakha Bassirou Mbacké joxe nag ab ndigal, nee na diwaanu Touba daal bëggatu faa gis benn manifestation, rawatina lu jëm ci wàllu politique. Ku koy def daal na nga génn dëkk boobu nga xam ne dëkku maamam la, dem feneen daal di ko fay defi. Ñu teewlu Serigne Mountakha Mbacké.
Gën a leer.
Kaaraange gi ci dëkk bii tey.
Kaaraange gi ci dëkk bii tey.
Gën nañ leen ko dénk.
Gën nañ leen koo dénk, gën nañ nu koo dénk nun njabootu Cheikh Ibra Fall.
La ci gën a metti nag.
La si gën a metti nag.
Mu gën noo metti.
Mu gën a metti sëñ bi.
Gën noo naqari.
Gën noo naqari.
Mooy politique ci dëkk bii.
Mooy politique ci dëkk biir dëkk bi.
Loolu nañ ko jaare ci yoon.
Loola nañ ko jaare ci aw yoon.
Moo tax jaare ci yoon rek.
Waaw.
Dëkk bi moom li ñu ci gën a bañ na mooy politique.
Sëriñ bi nee na dëkk bi liñ ci gën a bañ mooy politique.
Mën nañu seet feneen fu ñu koy def.
Mën na noo seet feneen fu ñu koy defee nag.
Dëgg la Mbàkke du ma ko tudd waaye Mbàkke.
Waaw, nee na sëriñ dëgg la Mbàkke du ko tudd waaye Mbàkke ngi fi. Waaw.
Kon loolu moo jiitu.
Nee na kon loolu moo jiitu.
Kon mu ngoog liggéey baa ngoog.
Nee na kon.
Kon mu nekk noonu doon dalal nag ñi nga xam ne ñoo nekk Baye Fall yi, wax ci li nga xam ne moo jëm kaaraange foofu dëkk bu sell ba ñu dénk leen ko. Leneen ci xibaar bokk na ci dialogue national bi, xam ngeen ne tàmbali nañ ko. Ci loolu nag li ñu fas yéene waxtaan ñu naan ko terme de référence daan nañ koy amal. Naka noonu juróom-ñeent ci ay commission dinañ ko daal di teg, lépp rek ngir jàmm ak kaaraange ci biir réew mi. Li nga xam ne moo jëm ci wàllu politique tamit, gannaaw bu ñu paree dinañ teg ab dossier bu yaatu, lépp lu jëm ci wàllu candidature yi ñu daal di koy xamle. Ñu ànd ceeg leeral yeeg Mame Biram Diouf.
Amal waxtaan gu dëggu te it lañ cey jëlee mu doon loo xam ne dina amal njëriñ askan wi, doon loo xam ni bëgg-bëgg la ñu bokk ci waxtaan gi. Kon wane ko mu doon ay poñ yoo xam ne ni war nañ ko bàyyi xel bu baax, rawatina it lépp loo xam tukkee woon na ci ay waxtaan yu ni mel ci atum 2016 jàpp atum 2021. Ci 47 poñ yoo xam ni kon dugal nañu ko ci lañ ca bëgg, bokk na ci gën a dëgëral démocratie, institution yi, loolee it ñu gën kaa dëgëral, moo xam ci code ak processus électoral bi, waaye it mbirum yoon, mbirum kaaraange ak lépp loo xam ni ci justice la. Ci jamono joo xam ne ni indépendance de la justice ak magistrat yi doon na ay poñ yoo xam ni dinañ koy faral di waxtaanee. Kon jàpp nañ ni war nañ gën a dëgëral li nga xam ne ni mooy justice bi ak gis-gis ka nga xam ne ni sénégalais yi am nañu ko ci yoon. Loolee doon loo xam ni dina am coppeeku. Waxtaan yi dayoo ga nga xam ne am nañu ko boole ko ci mboolem secteur yi nga xam ni kon ñoo nekk ci biir réew mi, dem na ba ci éducation, moo xam kon lii di santé ak culture, waaye ndaw yi liggéey ga nga xam ne ni war nañ leen ko jox, ñu xayma ko bu baax, xool ndax kon nguur gi lépp loo xam ni def na ko boobu ak léegi doon na loo xam ne ni lu andi saafara la. Ba ci dundin bi ak jafe-jafe yi nga xam ni kon am na ci njëg yi fi mu toll, li nga xam ni kon wane nañu ko ci biir terme de référence yi, ñuy xaar kon validation yi. Waaye ci jamono ji am lu toll ci juróom-ñeent commission yu ñu taxawal, bokk na ci commission politique ba war a waxtaanee lépp lu ñeel candidature ya nga xam ne ni kon war nañu bokk ci élection yi di ñëw.
Ci xaarandi ñu valider kon terme de référence yi, mu am lu toll ci juróom-ñeent commission yu ñu samp. Commission politique bi war a waxtaanee bokk na ci ay ponk yu ñeel candidature yi ci élection présidentielle yi ñu dëgmal, waaye it yeesal ga nga xam ni war nañu ko andi ci parrainage ci élection nationale yi. Mu des 8 weer ñu amal kon jongante googe. Sénégal am dal doon bëgg-bëgg gu ñu wane, waaye lépp loo xam ni jëm na ci kaaraange goo xam ne nit war na mun a am, nit ñi mën a dox bu baax seeni soxla. Ndax tombé nag jamono joo xam ni fitna dañu koy dund ak décision de justice ya nga xam ni kon ñu ngi emprisonné kii di Ousmane Sonko, leader bu PASTEF, waaye lu ñeel beneen candidature président Macky Sall ci élection yi nga xam ne ni moom la ñuy jëm.
Jërëjëf Mame Biram Diouf ci leeral yooyu. Maa ngi leen ko doon junj ci bopp xibaar yi. Sénégalais ya nekk foofu ca Italie ñoo daje ci consul bi nga xam ne nekk ca Milan, gannaaw ba ñenn ci ñoom nag daal di koy caxat caxatee, yàqu ko ngir manifestation. Ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax, di wax ne nit ñi faaw ñu am patriotisme. Ñu teewlu ci Augustin Faye ca diwaanu Italie.
Gannaaw yàqu-yàqu yi am ca consulat bu réewum Sénégal ci Milan, mu waral ko manifestation ya fa jotoon a am ca makkaan googe altine gi ñu génn. Tey nag ci gaaw gi, ay doomi réewum Sénégal bokk nag ci ay association fii ci réewum Italie teew nañu fa foofee nag ca buntu makkaan googe ngir nag wane seen nakar ca la fa jot a xew.
Kër gi suñu kër la, ñun ñoo ko moom. Gis nañu jamono bu njëkk ñi fi nekkoon ay 20 ans ci ginnaaw, fa ñu nekkoon ak fi nga xamante ni état bi fii la indi tey consulat bi, ñu ciy gërëm di ko sant. Ku ñëwit état bi fi nekk tamit, muy régime bi, dañu ñëw rek, bu matalee rek dem bàyyi ko fi, keneen ñëwaat. Kon lu ñu moomal suñu bopp, boo ñëwee di dox ñaxtu di koy ñàkk di ko di indi nga gàllankoor doomu aadama yi nga xamante ni ñoo nekk fii di fi dund ak Italie ak li ko wër.
Li nga xam ne ñun ñoo ko bokk, kenn kenn di ko yàq. Te lii ñu def nii, ñi ko def sax xamuñu benn liñ def. Kon ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy utiliser service bi, war nañoo taxaw ñun ñëpp. Wax dëgg Yàlla, mbooloo ñu fi gis bëriwul lool, mais waroon naa ëpp lii, ndax loo xam ne ñëpp ko bokk te ñëpp ñoo koy soxla. Foo xam ne boo ñëwee dem fekk 100 personnes wala 150 personnes par jour ñu nekk di liggéey guddi ak bëccëg. Normalement bu fekkente ni lii dal na seen kaw wala mu dal suñ kaw sax laay wax, ñun ñëpp ñoo war a jóg taxaw wane suñ solidarité travers ak ñoom. Li nga xamante ni moo am nag mooy nit ñi nga xam ne ñoo ko def ak ku manti doon, war nañ koo topp, ndax ñun ay civil lañu te dañuy nekk toujours di taxaw di liggéey pour nit ñi nga xamante ni nii ñoo fi nekk war a mën a nekk ci jàmm. Kon waruñoo nangu kenn di ñu ko yàqal.
Naka noonu ci bésu fësal nag seen naqar ci yàqu-yàqu ya fa am, Mamadou Lamine Diouf di consul général teewee na ko.
Ñun nag ñu ngi wax comme ni ngeen ko waxee, lii na am tey, na mujj tey, bu mu amati fii ci réew mi, parce que tey ñun suñu jëmmi bopp dafa am fu ñu classé woon. Te jàpp naa ne tey ñun ñoo waroon wone exemple bi tey, muy Sénégalais de l'Italie ñu leen di wooye ay moodu moodu. Tey dañoo def loo xamante ne nekkul ak suñu borom.
Mu nekk noonu, sénégalais yi nekk ci Italie doon ñaawlu ñaawteef yi nga xam ne amoon na fa. Ñii tamit ci Italie la ñu nekk wala ca biti réew sax, ay ñi nga xam ne way tukki lañu, waaye ñoom ñu ngi ci diwaanu Njàmbur. Ñoom ñaawlu nañ bu baax a baax mbir ñu def, ndax nee na loo xam ne yaa ko moom waroo ko yàq. Ñu ànd ceeg reportage yu Thierno Fall.
Yàqu yi ñu amal ca consulat bu Milan ca réewum Italie, ay émigré yu fekk baax fii ci diwaanu Louga, ñoom ñi ngi koy naqarlu bu baax a baax.
Mu nekk lu méttee méttee métti loo xam ne vraiment képp ku ñu yeewoo Italie am nga tey lu la naqari, am nga lu la métti ci jëf ju ñaaw bi nga xam ne yëfu salte yu bona bona bon yoo xam ne ay moodu moodu ñoo ko def, lor seen bopp ba pare loraale ñeneen ñoo xam ne seen yoon nekku ci.
Métti nañu torop ba ci kanamu Yàlla. Ñu ngi koy naqar ndax ay Sénégalais lañ te ay Sénégalais rek ñoo ko def. Suñu alal lañu yàq te ñu ngi yàqal jullitu Yàlla yu bari yu nekk foofu.
Ñoom nag li ñu xamle mooy lu ni mel bëri na ay jafe-jafe yu nga xamee ni si jur na ko ci seen wàllum wutum kayit.
Parce que ci nii may wax ak yow nii, am na juróomi koor yoo xam ne war nañoo ñëw Sénégal, mun ñoo fexe ba ñëw. Seen mbokk yi di jaaxle, di dëj bés bu nekk ba ñuy ñëw, duñ xam kañ la ñuy ñëw. Loolu xam ne metti na.
Ndax émigré moom, ku ko wax wax kayit, kayit moo lay yóbbu, kayit moo lay andi. Te Europe ku fa dugg rek, lépp looy lijjanti kayit ko koy lijjantee, te amuñu lu dul consulat.
Consulat bu Milan bokk ci yi nga xamee ni si ay fan a ngi nii dañu ko tëjoon, waaye fi mu toll nguur gi jël na dogal ngir ubbiwaat leen, muy lu nga xamee ni si émigré Louga yi ñi ngi koy rafetlu, waaye nag di sàkku ci seen nattangoo yi nga xamee ni ñoo jëfoon jëf ju ni mel ñu xoolaat seen bopp bu baax a baax.
Damay lancer benn appel rek pour les immigrés, pour ñu xam ni ambassades yi ak consulat yi, kooku ñun ñoo ko moom. Dëkk boo mën a nekk tey, même boo dee séjour lan lay defar wala nationalité wala papier bu mën a doon, Il faut ñu laaj la tey ji say papier réew. Defe naa ne lii nag kenn ku ci ne war na la yee, parce que bi Covid bi amee rek, kenn ku ci ne da nga daw laqatu ji sa ambassade, laqatu ji sa consulat pour ñu dimbali la mën nga mën a retourner. Kon nag ñun Sénégalais yi, ñun waa diaspora bi, ñu xoolaat suñu bopp bu baax, defaraat suñu toogaay te xam ni kenn ku ci ne yaay consul général.
Milan bokk ci consulat yi nga xamee ni ñoo ëpp lu ñuy produire ci ay documents jagleel ko diaspora bi. Bés bu ne ay Sénégalais yu bëri di fa teew ngir yeesal seen ay këyit. Émigré Louga yi di sàkku ci nguurug Sénégal mu jël ay matuwaay ba yàqu-yàqu yu ni mel bañ a amati foofe.
Leneen ci xibaar bokk na ci muy Plateforme des forces vives du Sénégal, ñu naan F24. Am nañ nag ab membre bu bees. Waa MSU lañ leen di woowe, Mouvement pour le socialisme et l'unité du feu président Mamadou Dia. Ñoom nag bokk nañu ngir daal di xaatim charte bi nga xam ne moom moo ko waral ngir xeex lépp loo xam ne jëm na ci injustice ak leneen la lu mel. Ci loolu ñu teewlu ci seen coordonnateur national di Djibril Seck, daan na yëkkati ay kàddu ci micro Alhassane Ba ak Amadou Ba.
Gis nañu ne actuellement, maanaam waxtu bi ñu toll, dafa am ay maanaam xeex bu ñu war a mëne et dëgëral maanaam suñu réew, ba pare tamit xeex pour que nit ki ñu jox ko gëddam. Loolu moo tax nag ba MSU nekk benn kuréel bu nga xamante ne dafa bëgg ànd ak F24 nii te nga xamante ne tey Samba Gueye moo leen fi toogal di seen secrétaire général. Mu nekk combat bu nga xam ni dafa taxaw ci dëgg, ànd ak maanaam askan wi nga xam ni yépp ñu ngi jóg pour soppeeku am ci réew mi. Société civile beeg opposition beeg yépp ngi ci biir. Te loolu nag ñu ngi ko teg ne que waxtaan nañoo ak kuréelu waa MSU yépp yu nekk ci Sénégal yépp ba d'accord nañ ci. Moo tax tey ñu woote pour que ñu signer loolu, pour fësal ko, pour ñëpp yëg ko. May wax nag ne que bëgg sa réew, gëm sa réew, képp kuy njiit, loolu mooy sa doole, loolu mooy tax ba ñu fonk la. Te képp kuy politique, loolu nga war a njëkk jiital.
Société civile bi nekk ci diwaanu Pikine nag, ñoom dañoo daje ci ab kuréel bu ñu tuddee Hub gouvernance économique, sociale et environnementale. Ñoom la ñuy ñaawlu moo nekk yàq yi nga xam ne amoon na ci réew mi, naka noonu toj bagaasu jàmbur seeg sàcc see nga xam ne nemmeeku nañ ko ci fan yi. Ñoom nag looloo waral ñu amal ndajeek taskatu xibaar yi ngir ñaax ndaw ñu baax a baax ci yàq googu ak jël alalu jàmbur. Yaay Bayam Diouf di vice présidente bu Hub gouvernance économique, sociale et environnementale, ñu teewlu ko ci micro Abdoulaye Paté Anne.
Ne Pikine fii la violence bi ëppee, ndax ñu nekk ci banlieue bi. Wax la lu bëri dafa am Pikine lu mu manqué lu bëri te ëpp bi ñu ànd ci pour ànd ak suñuy autorité tant locale que institutionnel pour mën koo saafara. Ngoon tey bu ñu gisee ñuy saccager ay institutions publiques, ñuy saccager ay biens privés, ñuy xañi seeni kër, xañi seeni dox, xañi seeni dem, xañi seeni dëkk, ngoon nag dafa jaar ñu taxaw def li ma ngi daan def, waxtaan kàddu ba nit ñi xam ne kat Pikine gi kat ñun lii xew ci réew mi gënaluñu, neexuñu, rawatina ñu jigéen ñi, ndax jigéen kat jàmm ko jëkk, ndax activité économique dafa taxaw te Pikine dafa bëri activité informelle, lu fi ëpp activité informelle. Ngoon ku xëyul liggéey woo, man je pense que sa dundin du neex que ñu téye suñu ay doom, ndax bu ngeen xoolee violence li ci ëpp ñu ci faatu ay xale yu ndaw la yu ñu soxla ñun pour ñu gunge ñu jàppale ñu.
Ñu dem ca diwaanu Saloum. Naka la ñuy def ba fexe kaso yi nga xam ne ñoo nekk fii ci réew mi, nit ñi fa nekk ñu mun leen a wàññi? Loolu lañ doon waxtaanee. Ab ONG bu mag di IMCA nag moo ko amaloon, ñuy waxtaan daal nu ñuy xool ba peine yi, maanaam liñ leen di daan, ñu mun ko jëlee fii, am yeneen xeetu daan yoo xam ne dina leen ci teg. Bu ko defee nit ñooñu daal mun a duggaat bu baax a baax ci biir société bi. Ñu ànd ceeg Ousmane Dem ak Faly Gaye.
Texte yi jëm ci ni ñu oyofalee daan yi, bu mu amee ba léegi mat na 20 at, waaye boo gisee siwul, communication bi ci war moo ci amuloon.
Rythme bi mu doon war a dawe par rapport ak maîtrise population carcérale bi dafa xaw a des lu bëri. Ñu ñëw nag daje fii tey pour waxtaan, xool lan mooy jafe-jafe yi ak lan la ñu mën a def pour que juge yeeg procureur yeeg yëpp mën a gën a doxal li ñuy wax alternative à l'emprisonnement.
Mesures yi jëm ci luy soppar ñi daan yi ñuy teg prisonniers yi Dina am solo lool ci ñëpp.
Nit ki par exemple, au lieu nga koy yóbbu kaso mu tëdd foofu, état bi di ko jël en charge, muy pertal kii bi société bi, mën nañu exploiter bàyyi ko au lieu que muy dem tëddi kaso, mu ñëw di liggéey ci njëriñu société bi, mu continuer di liggéey liggéeyam.
Waaye dina tax kaso yi bañetee fees comme niñ ko gisee.
Genre mesure day permettre juridiction de jugement bu ñuy dem bay àtte wala ñu yóbbu nit ki kaso, da nga koy proposer moom mu dem soit mu travaille ci benn structure étatique wala ci benn société collectivité locale wala une société nationale boo xam ne moom da koy permettre mu purger penam ba bu bor bu mu amal société mu fay ko en travaillant gratuitement, mais également day fexe ñu éviter ko kaso.
Kuréel yi bokk ci société civile bi nag am nañ ci pàcc bu mag buñ ci war a dox.
Dañuy toog ak ki nga xam ne moom moo am ay rëq-rëq ak yoon, ñu toog ak moom, waxtaan ak moom, ne ko juge bi lii la la wax, nee na la nga def 30 heure ak IMCA, nga ne waaw, leer na, waaw, est-ce que am nga ci ay jafe-jafe? Mu ne déedéet. Bu d'accord, léegi ñu tënk ak moom bés yi nga xam ne moom lay ñëw liggéey ak ñun. Ñun saa yu ñuy liggéey ak moom, bés bu ne ay moom mi nga xam ne ministère de la justice la bokk, dañuy ñëw chaque jour. Saa yu ñu amee activité ak moom, day ñëw mu suivre, ba pare mu rendre compte, mu def rapport jox juge bi.
Nguuru Sénégal ak ay partenaires am jamono yi nag lu leen yitteel mooy dañuy def ba indi ay coppar ñi ci daan yu ñuy tekk prisonniers yi.
Ousmane Dem, ñi nga xam ne ñoo dëkkee fii ci Liberté 5A, ñoom nag ñaari ay bés a ngi daal métit la ñu am ndax ndox yu salte yi ñoo ne xuus ca seen bërëb ba. Li ko waral daal ab canal la bu toj, te woon nañu waa on ñi nga xam ne ñoo nekk ONAS, waaye ba sonn daal ñoom dimbali si wuñ leen ci loolu. Nag ñu teewlu ci reportage bi nga xam ne Maymouna Ndiaye def na ko ak Lamine Diagne.
Ngir romb mbedd mi, fu nga yëkkati say yére ngir bañ a tooy, comme ni ko xale bu góor bi di defee. Ñu ngi fii ci Liberté 5A. Fii nag ndox mu bon mi moo fi am boobaak léegi, léegi mu mat weer.
Des travaux yi ñu doon defar fii pour dugal ay tuyaux, bi ñu ko defaree, bi ñu defee travaux yi, après am na ay tuyaux yu toj fële ci kaw ci li ñuy wax. Mais ñun tuyaux yu toj ñun xamuñ ci dara. Ñun li ñu xam mooy yeewu dem liggéey, ñëw jox suñu njaboot. Suñu laajee ay impôts yi ñu war a fay, ñu fay ko. Mun nañ comprendre nag loolu yëpp ñu koy def nag. Liberté 5 mel nii, ah, mais gisuñ kenn. Te avant les élections ñoom ñëpp fi lañ doon jaar suba ngoon guddeeg bëccëg. Gisuñ maire, gisuñ kenn, kenn lañ gisul, on ne voit personne.
Ñi ci gën a am ay gàllankoor tout tànk yi la ak mag ñi.
Depuis bi ñu fi dëkk nekkee ba léegi, lii ñu ngi koy door a gis, mosu fi am. Chaque fois dafa doon am yu ndaw, dañ koy gérer, mais lii moom ëpp na suñ loxo. Fi may wax ak yow nii, xale yi ñu ngi tëdd, mag ñaa ngi tëdd, ambulance ñi ngi jaabante suba ngoon guddeeg bëccëg. On ne comprend pas. Dafa mel ni fii y a pas des élus, ah, parce que ñoom ñoo waroon gën ñu régler problème bi, ñun ñëpp ñu àndandoo régler ko.
Ñeneen ñu ndox mi sonal mooy ñiy jaay ñam.
Ñun ñi suñu taabale ngi mais jaayatuñu. Biir kër gi xet gi xale yëpp a soj, ñun ñi sax dañoo soj. Mënat lii mënatul a nekk, dañoo sonn. Ñun ñii la gënul arrangé sax, parce que ñun ñii di jaay, tabaski bee ngi nii di ñëw, nga yor njaboot. Arrangé wu sama yaay tànk bi ngi nii, pour mu dem hôpital sax tànk bi kiiwul, oto mooy ñëw ba nii, oto yi duñ nangoo dugg ba ci koñ bi. Da ngay obligé, yow day obligé toog xaar sauter ay rendez-vous am.
Ñaar yoon laa fi daan du may dem Kastoor, xet xamul loo liggéey lan la si. Waaw, légume lay jaay. Waaw, yoon yi baaxul, ah, suñ mais sonn na, suñ dem jàkka dañuy sonn, dañuy bëgg a daanu fii sax.
Ñi dëkk Liberté 5A bu ñu soñoon nag ñu jug ci jafe-jafe bi, defar ko ngir nag ñu mën a doxi seen soxla ni mu waree.
Ca diwaanu Fuuta la ñu jëm, ca Ndaga Dobbe, nekk nag dëkk boo xam ne mu nekk Ndumga Laawo. Foofu nag moom jamono ji amuñu dara loo xam ne daal nit mu ngi koy yittewoo. Wàllu ndox jafane leen, ñoom ak ñi nga xam ne ñoo nekk mala yi ñoo bokk fa ñuy naanee. Faju sax da leen di të, dañuy def ay kilomètres yu bëree bëri ngir mun a dem ci hôpital bu Njum. Ci loolu Abdoulaye Ba moo yor seeni kàddu, ñu teewlu ko ci micro Ali Bandel Nia ak El Hadj Li.
Suñu problème moo ci wàllu ndox, te bépp politicien boo xamante ne ñun politique wuñ defuñu dara, ñu ngi nii chaque jour ñun ñu ngi si vote yi, ñu ngi si lépp, mais nag ñun am nañu gros problème maanaam ci wàllu ndox, te loolu war nañ ko am comme ñëpp, parce que ñun si réew mi la ñu bokk. Comme si réew mi la ñu bokk, ñun bu ñu amee problème di ndox chaque jour, ñun dañ ko amuñ feneen foo xamante ne mun nañ ko jooytu fu budul ci état bi. Donc ci état bi lañ ko war a mën a jooytu. Donc nag dañoo bëgg ñëpp taxaw gis ñu, ñu xam Mbagu Doobe mooy kan. Ñun dañoo am problème mu ndox, am nañu problème de case de santé, bu loolu weesu am nañu problème de courant.
Bu loolu weesu, am nañu problème de route nationale war fay jaar, parce que nawet bu ñëwee, nawet bi bu ñëwee ñun dootuñu mun a dem. Nawet bu ñëwee léegi oto yi si gën a bari dañuy taxaw, te des fois ñu am fi ay malades yoo xamante ne pour nga mën a yóbbu leen faj leen, loolu luy jafe lay doon si ñun. Waaw, loolu boo seetloo, waxoon naa ko si njëlbeen, mooy suñu diggante ak Labgar 25 kilomètres la, te ñun amuñu oto. Nekkul chaque jour encore nga am saret boo xamante dina mën a yóbbu foofu, parce que mun na faatu si ci diggante bi. Encore suñu diggante fii ak Namrel 22 kilomètres, te il faut mu dem foofu, parce que case santé yi ne fii doyuñ. Wala ñu dem Yaare, plus de 15 kilomètres, suñu diggante fii ak Yaare ak forage bi fu mu nekk 15 kilomètres la. Wala ma wax la sax mini Mbalka, parce que mini la buy motagul sax forage, comprendre. Wala gars yi léegi même Gaykaar sax amul fajukaay, te foofu suñu diggante fii ak Gaykaar sax 38 kilomètres, te loolu sax amul fajukaay. Kon nag bëgg nañu waa nguur gi mu gis ñu, su ko defee ñu wàll ñu bu fekk, parce que ñun bu même voté bu amee fii amuñu bureau de vote. Bu fekkente ne voté mu ngi am te amuñu ndox, ñun duñu voté. Ñun bari nañu carte, plus de 300 village mu ngi fi. Wala bu ñu amee yeneen jafe-jafe, jigéen ñooñu cotiser defal seen bopp, wala ñun ñu cotiser defal suñu bopp. Mais ñun nguur population gisuñ kenn koo xamante ne ab politicien taxaw na fi defal ñu lu ne.
Ca diwaanu Djilor Saloum foofu nag la ñu bëgg mooy investissement yu mag a mag li nga xam ne nag moo jëm ci seen wàllu dundin, rawatina suuf ya fa nekk, ndax jamono ji xorom sa moo nangu lépp ba kenn mënu faa bay. Moo tax mairie bi ànd ak ndaw ñu xool nan la ñuy def ba mun a am liggéey ba yeneen ñi nga xam ne nekk na fa ñu exploité ko jëm ci wàllu mbay ak yeneen i secteur. Ñu ànd ceeg reportage Aminata Goudiaby ak Abdou Karim Bey.
Djilor Saloum, ku fa dem di nga gis ne àll bi yaatu na trop, waaye nag li ko yàq mooy suuf si lu ci ëpp xorom si daf ko nangu ba mu jeex tàkk. Mu doon nag situation boo xam ni gënalul ndaw ñi nga xam ni dañu bëggoon sóobu ci mbay moo xam ne da leen di jural njëriñ.
Waaw, Djilor nekk na zone boo xamante ne géej moo ko xaw a wër si yenn côté yi. Xorom bi nu muy avancé day yàq tool yu bëri. Am na ay zones yu bëri léegi bàyyi nañ fa béy ndax xorom si mu wëlbati xorom si mu nekk si kaw. Su boobaa dootoo mën a am rendement yi nga xaaroon ci sa tool. Donc nekk na gàllankoor boo xamante ne sonal na ndawi Djilor yi nga xamante ne bëgg nañ lancer wu si agriculture.
Foofu nag bay fa mbay moo xam ni am na doole foofu ci commune boobu ba léegi daanaka mënul nekk. Ñoom nag ñu jàpp ne nguur gi dafa war a jóg indi ay pexe yoo xam ni day fexe ba suuf soosee nga xam ni moom moo yàqu defaruwaat.
Appel bu ñuy lancé nguur si moom mooy ñu fexe ñu delloowaat suuf si nga xamante ne xorom si nangu na ko si yëngu pour xool nan la ñu war a restaurer encore suuf bi nga xamante ne xorom si nangu na ko.
Waaye nag suñ sukkandikoo ci mairie bi, mu ne am na ay projet yoo xam ni fi ngi ne ñu ngi ñëw ci commune ba ngir di leen jàppale ngir wàññeegum xorom si. Nee na nag am na ay aménagement yu ñu fa def ak itam ay digue antisel yu ñu fa tabax. Lansana Sanou moom dafa jàpp ne mbay bokk na ci li mën a tax ndaw ñi bàyyi di def exode rural.
Am na ay projet yoo xam ne ñu ngi liggéey ak ñoom, mel ni Proval, CSE ak yeneen projet PRS. Ñii ay phosphatage la ñuy def. Nañu aussi encourager xale yi ñuy béy mbéyum noor, ndax mbéyum nawet 3 weer la: dugub la, gerte, ñebbe ak yeneen yi ci mboq yi ci topp. Après bu jeexee, xale yi lan la ñuy def? Dañuy dem Dakar.
Mairie bi nag fi mu ne ñoom dañoo taxaw temm ngir jàppale ndaw ñi ci wàllu formation. Am na sax ab forum boo xam ne moom lañ fa defoon jagleel leen ko.
Urgence bi mooy nu mu gën a gaawee ñu mën a former ndaw ñi ci ku ci nekk sa choix, orienter nit ñi ci ku nekk bëgg-bëggam.
Forum boobu nag ñoom waa mairie bu Djilor Saloum ñi ngi ko organisé ànd ci ak pôle emploi bu département bu Foundiougne. Li ñu bëgg rek mooy waxtaanee ñuy def ba li nga xam ni moom moo di exode rural wala sax immigration clandestine wàññeeku fa bu baax a baax.
Jërëjëf Aminata Goudiaby. Wàllu tàggat yaram, fédération sénégalaise bu Scrabble nag moom jamono ji rafetlu na bilan bi nga xam ne moo nekk juróom-ñaari championnat d'Afrique jëm ci wàllu Scrabble ñu amaloon ko ca Maroc, foofu ca Dakhla. Moom daal la mu bëgg mooy gërëm na ministre bi, waaye nag nañ gën a yokk bu baax ndax ñu préparé 52e championnat du monde ba ñuy amal ca Suisse. El Hadj Malick Ndiaye mooy président fédération sénégalaise bu Scrabble, ñu daal di koy teewlu nag ci micro Abdoulaye Paté Anne.
Xam nga ñun fédération Scrabble danoo bokk ci fédération yi nga xam ne amuñu doole, waaye ñun bu dee médaille lépp, bépp médaille wala trophée bu nit mën war a gagné ci Scrabble, ñun gagné nañ ko. Ki nga xam ne moo ñuy dimbali pour ñu dem am doole, kooku dañuy ñëw di ko sant di ko gërëm. Dam ñu nekk benn fédération boo xam ni danoo am ay bureau boo xam ni am ay ñoo xam ni ñoom ñooy, ils travaillent dans l'ombre, ñoom ñooy liggéey ci suuf. Bépp démarche bu ñuy def pour délégation yi bañ a tardé, ñoo koy def.
Muy directeur polytechnique, ñu ngi fay encadré ay xale. Soo demee dëkk yu bëri, boo demee gin ba gin ginnaaw, ñu ngi fa di encadré ay xale pour préparer relève bi. Waaw, mais nag parce que xale yooyu boo gisee ñu leen relève, dana am ay mag suñu biir. Te bu fekkee da nga bëgg a préparer sa ëllëg, da ngay def ay relève, préparer xale yi. Donc loolu ñu ngi si, peut-être matériel moo ñu manqué ak moyen, mais ñi ngi xeex di def lu ñu mën. Waaw, côté compétition tamit ñu ngi fexe respecté suñu compétition. Boo xoolee suñu compétition daaw, si ay hôtel lañ ko joué, hôtel yi gën a mag lañ ko joué, dañ ko joué, nit ñi ñëw, mu metti, ñu dem uti suñu moyen, fexe ba nga xam ne joueurs yi dañ leen mettre condition yoo xam ne li nekk seen biir dañ koy génnee. Donc loolu moo taxoon ñuy ñëw, parce que lu tax ñu koy def, parce que ren mois de juillet bi leen war a dem championnat du monde Suisse. Donc bu ñu amee ndigalu ministre bi, dinañ yóbbu benn équipe boo xam ne ay xale dañ si bokk ak ay mag, ñu xale yi doo mag ñi dooleel xale yi, ñu dem représenter Sénégal Suisse championnat du monde.
Di félicité waa Fédération sénégalaise bu Scrabble. Leneen ci xibaar ngir tëj nag, moom moo nekk final Ligue des champions. Jamono ji nekk nañ ci mi-temps bi diggante Manchester City ak Inter de Milan, kenn dugalul sa moroom dara. Ñaareelu pàcc moo ci des. Su ma jógee léegi 20h di ngeen ànd ak Sara Cissé ci xibaaru tubaab yi. Mbokk yi, jàmm ak jàmm, ñu fanaan ak jàmm.